Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ump.
Soxna Jaara maam jigéen ñi booyal naanu bay Sabal jigéen ñi booyal naanu bay Busu jigéen ñi booyal naanu nga bay bëri maam Soxna Jaara maam Cheikh Mountakha Mbacké jigéen ñi booyal naanu amoo morom maam jigéen ñi booyal naanu Soxna Jaara Buso Jaara maam Jaara am Jaara ko faral sa doom day karaama Maam Jaara amoo morom Sabali Jaara maam Jaara am Jaara maama ko faral sa doom day karaama soxna si amoo morom sa am morom Sabali Jaara maam Jaara am maqaama ko faral keroog keroog bisu qiyaama
Ak Touba Mbella TV.
Am maqaama ko faral keroog Buso Jaara maam Jaara am tey ay junni ak faral sa doom yóbbu jinne am tey ay junne Buso Jaara maam Jaara ko am tey ay junni ak faral sa doom yóbbu jinne ko am tey ay junne Sabali Jaara maam Jaara taarful jimi jox la jikko yu rafet rafet yéeme taarful jimi yakal nga waa géej yakal nga waa jeere ñépp gi jël ma yaboo fi yoore Baykat ba bay nga bayoo ci daan jigéen ñi boo nano nga bay bënde bu sabaale ko daan soxna Jaara tëjale la ak jigéen ñi Soxna Jaara karaara Yàlla ale bu sabali tëjale la ak jigéen ñi Soxna Jaara karaara Yàlla ale.
Ak jigéen ñi Maam Soxna Jaara Yàlla ki yaay leen soo am nga ndam, soo am nga ndam. Mbakke dimbal ki yërmande saay batin Seex Muntaxa da koy ñaan ba abadan kay borom Tuuba Bambay salaam. Dimbal ki yërmande saay batin Seex Muntaxa da koy ñaan ba abadan. Bambay salaam.